Jërë ngeen jëf mbokku internet Actubuzz TV, jërë ngeen jëf. Ñu amati mbégte, contentement bu baax a baax, mais ñu amati mbégte bu baax di dalal ak ki nga xamante ne mooy Serigne Cissé. Serigne Cissé nag, ñu xawoon laa gëj gis lool, askanu Sénégal nomoon la, ñu di la baalu àq ma ci li nga xamante ne mooy ci weeru sel wi ñu jógee, ci weeru tabaski bi, di si wax lépp lu ñu si ñaan rek, Yàlla na ko Yàlla suñu borom nangu, Yàlla defal ñu tawfeex yu wér a wér. Mais wax Serigne Cissé, gëj la, nomm nañ la lool, Serigne Cissé.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki julliti, mbokki taalibe yi, ñooy nuyu ku nekk sa tur ak sa sant, di jiite ñoo bi Sëriñ Muntaxa Basiir, Yàlla yàggal ko fi lool tamit, di ñaanal tarixa yëpp, Tijaan, Xaadir, leen Laayeen, Ñaseen, ñëpp, Yàlla suñu borom taxawu leen, ñu yàgg fi lool te nu wér. Ñaan Sénégal jàmm, di ñaan waa bitim réew Yàlla defal leen jàmm bañ del seen njaboot. Ñoo ngi baalu àq askanu Sénégal yëpp, di baalu àq askanu àddina yëpp, fu waaye nekk rek te ñuy safoo wala dañuy tiitro wala dañuy sagoo rek, ñoo ngi lay baalu àq, di la baalu àq, di ñaan Yàlla suñ kàddu fekk la ci jàmm, suñ kàddu tamit fekk la ci tawfeex ak taysiir. Abu, ñoo ngi leen di baalu àq yéen ñëpp, di baalu àq àddina si yëpp àq, di wax ne julli gi paas na ci jàmm, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko fekk ay ati at, te at mu ñëw dàq ma ca topp, at mu ñëw gën a neex ma ca topp, at mu ñëw gën a oyof ma ca topp, ndax julli daa met ci barke Cheikhul Khadim min yaakaar. Ñoo ngi profité di nuyu bisu xasida bi nga xam ni ñoo ngi koy màggale fee ca Touba. Ñoo ngi ci ñaan tamit lépp loo xam ne sëriñ bi sàkku na ko rek, Yàlla na am nañ ko bëggee, te Yàlla na jaar juru jàmm ci àddina sépp. Dama wax Sénégal kese, àddina sépp, ndax lu toll ne baatub laa ilaaha illallaah lan bëgg a yëkkati 8 heures ba 20 heures, Yàlla rek, kennal Yàlla rek. Kon loolu bis boobu luñ ci ñaan lu nekk rek, suñ borom dana ko sottal. Nga xam ne dañ cee def ay xéewal yóbbu ko foofu, nga xam ne Tuubaa lañ ko defar yóbbu ko ci bis boobu. Ñoo ngi ciy sàkku lépp lu ci sëñ bi bëgg rek, yal na ko Yàlla def la, barke Seex Xaadim.
Amiin. Lan moo war a gëj a gise bi rek, sëñ Cissé?
Waaw, gëj a gise bi moom daanaka toog sa roq rek, nekk ci li nga war a nekk rek. Daanaka nit moom boo am jot daal baaxut. Boo amee jot moom mën na laa xerta ci lu ne. Ban nañ ñi nga gis ci TikTok yi ak chaque jour ñoo ngi ci 24 heures sur 24 ñoo ngi ci TikTok yi, te nee na ay ñaankat lan. Kon yaakaar naa am jot a tax ñuy def loolu. Ànd boo ñàkkee jot daanaka yooyu moom da ngay def yëfi siñ seex yi rek, góor gi ci ruq bi. Da ngay nekk ci néeg bi rek, bañ a nekk ci ruq bi rek.
Dëgg la, dëgg la. Jërëjëf sëñ Cissé, kaddu yooyu am na solo lool ci li nga xamante ne mooy waxtaan wi. Mais ñu dëgg ma léegi-léegi ci waxtaan wi mooy li nga xamante ne mooy ci côté ñaan yoo xamante ne daan nga wax nag lu bari ci géew politique bi. Incha Allah dañ ci ñëw nag, xam naa ñu bari ñu ngi ciy teewlu nag ne sëñ Cissé booba léegi génnut. Mais sëñ Cissé, tey dañ laa fekk tey nga toog yor benn sunguf, mais béjjén bi ñu gis nga benn béjjén def ci ab parfum, loolu ci lan lay dox?
Waaw, béjjén bi moom sama mbiri bopp la moom. Waaw, sama mbiri bopp la, yaa noo doxu ci leen lu sama mbiri bopp, sama yëfi bopp la rek.
Dëgg la.
Xam nga sëriñ bu ne am na yëfam, sama yëfi bopp la rek. Loolu moom moo tax. Wante moom nekkul loo xam ne pour nit ñi ak yooyu la, sama yëfi bopp yoo xam ne dama ko cee sox, yoo xam ne ci sama yëfi bopp ci lay dox rek. Wante nekkul loo xam ne pour doomu aadama ak yooyu la.
Dëgg la.
Samay mbiri bopp la rek.
Mbirum kaaraange la daal.
Waaw, sama mbiri bopp la daal.
Dëgg la, dëgg la. Ku wax kaaraange nag wax ci li nga xamante ne mooy Serigne Cissé, Yàlla dogal saa bu ñëwee rek nga won ñu ci ay yeneen jàngale yoo xamante ne sax duñ ko faral di ko gis yeneen sëriñ si. Mais tey sunguf si nga xamante ne tey Serigne Cissé mu ngi nga yor sunguf ci lan lay dox?
Waaw, sunguf bi moom abu moom sunguf bi moom moo ngi nii. Sunguf bi ku ko gis ku nekk rek xam ne nekk na sunguf boo xam bari na loo xam dañ kaa composé. Sunguf bi nag day dox ci wàllum bayre ak xeetu ubbikaay yooyu la. Sunguf bi nag dafa bari loo xam dakaa laxasoo. Bi njëkk ci li nga xam ni moom lay àndal, suufus armeel si la bokk. Xam nga armeel moom mënoo xëy suba ba ngoon te ay nit doon dugg ko génn.
Dëgg la de.
Beneen bi ci topp, suufus marché si la bokk. Mënoo xëy suba ba ngoon te nit demu ci marché yi.
Dëgg la.
Beneen bi ci topp nag mu raxasoo ay dugub ak i mboq, ay dugub ak xorom ak ay xeet yoo xam ne poudre mboq lay nekk ak yooyu noonu, mboq bu nu wol ba pare moom lay jaxasoo. Yii nag boo jëlee yooyu ba pare, suuf si boole suuf seeg yooyu ba pare, mboq yeeg dugub yeeg yooyu da nga koy jël nga yóbbu ko ci bërëbu xorondom, yaa xam la nga ca soxla, nga yóbbu ko ci bërëbu xorondom, xorondom mu fanaan fa. Xorondom moom nii la day dem ak a ñëw rek, amul toogaay, guddi gi sax la ne ëpp lu ni génn.
Dëgg la. Dëgg la.
Boo demee nag yóbbu fa dugub ja mboq mi, bàyyi ko fa, def fa la nga fay def, bàyyi ko fi. Boo xëyee suba nag waxtu wa nga ko du yóbbu woon fa nga koy jëliwaat. Boo ko dee jëliwaat nag doo xool ba xam lekk nan kaak lekkuñu ko, nang ko ña ngay ñëw rek tourné waale ko mook suuf sa. Kon xam nga suuf si yi mu àndal bari na, moo suufu xorondom bokk na ci, dugub bokk na ci, mboq bokk na ci.
Léegi nag suufu armel bokk, suufu marché bokk na ci, xorom ak yëpp bokk na ci. Kon loolu da ngay xam ne loolu rek bu ko nit ki doon jëfandikoo, xam yenn côté rek di ko def rek bayra la.
Bayre la.
Waaye yeneen ñu door a jël nag tur yi nga xam ni mooy dox ci bayra, composé ko ak moom mu nekk nii.
Dëgg la.
Waa nii dafa de nekk loo xam tey jii bu dee commerçant la rek, tey jii nii bu dee da ngaa ubbi sa place, saa boo dee ubbi rek jëlal lu toll nii rek comp xëpp, jëlal la lu toll nii rek nga comp rek sànni ci place bi.
Place bi.
Yàlla seeda na ni mënoo toog te nit ñi duñ dugg ak a génn, ak loo mën a jaay nag nit ñi dañuy dugg ak a génn ndax yem composé tax.
Dëgg la.
Bu dee tey jii nag amaana nit ki dafa bëgg bayra boppam, jëlal lu toll nii rek, saa boo xëyee suba def ci sa soo sangoo. Yàlla xam na ni laala génn ni damay wax ni baye ba nga jéem a nekk dara, ndax boo nekkul dara da nga sonn.
Dëgg la.
Wala nga yor dara.
Nga yor dara.
Wante boo yoree dara boobu nit ñi da nga dem ba nit ñi yow dañ lay sàppi.
Dëgg la.
Yow yooyu sa jëm boppam yaay mujj ba doyal ci doomu aadama yi, ndax sa tur moom ak ay appel ak fu ne lan la nit ñi woowe.
Dëgg la.
Waaw, moo tax man la boo ko dee def bay ba nga yor dara, mooy yor liggéey bu baax, wala tey jii ngay yëngu ci état wala ngay yëngu ci yeneen ak yeneen yoo xam ne dana la jural njariñ.
Dëgg la. Dëgg la.
Waane boo yorul dara nag laal ko da ngay sonn, ndax nit ñi dañ lay coow di la andil ay cat, lu loo war a dugg ñu dugal la ci, loo war a dugg ñu dugal la ci.
Dugal la ci, dëgg la.
Te bayre bopp nee naa la mën naa dem ba lor nit ki yóbbu ko kaso ci kaw nit ki yorul dara.
Dëgg la.
Waaye nag ku yor dara moom du ko dugal ci dara.
Dëgg la.
Bu dee nag tey jii nii mbërum làmb, dama lay wax ne saa boo demoon ba am signature rek, tey jii nii da ngay comp tuuti rek, da ngay comp tuuti rek def nii ci sa loxo, jël ndox mi rek def nii, diwoo nii, diw sa kanam, diw sa kanam mbëru làmb, nga dem ci signature bi xool.
Dëgg la.
Boo dee dem signature bi nag yoral say ree yi neex rek.
Waaw.
Koo ree ku nekk da lay bëgg.
Dëgg la.
Loo wax lu nekk da xorom lay nekk.
Ndeysaan.
Ci moment bi nga ko defee, loo wax lu nekk xorom lay mooy war a nga gis nit ki jikki-jikki wax benn mot rek, ñu commencé mu nekk challenge ci TikTok bi.
Challenge, waaw, Waaw, dëgg la.
Yooyu yëpp yooyu moo koy waral. Yi wante lii daal dafa nekk loo xam ni bayre bu am solo la bu ànd ak ubbikaay.
Ndeysaan.
Te ubbikaay yi moom si kàttanu Yàlla moom niin lay nit ñi coowee tamit noonu la suñu borom di la defalee xéewal.
Defalee xéewal.
Waaw, ndax bayre ak ubbikaay moom benn la.
Dëgg la.
Ku lay mën a wax bayre tamit, bayre mooy ubbikaay rek.
Mooy ubbikaay. Dëgg la, dëgg la sëñ Cissé, jërëjëf. Kaddu yooyu am na solo lool ci li nga xamante ne saa bu ñëwee rek gis nga ci côté xam-xam mu ñu am lu mu ci leeral lu baree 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 bari. Leneen li may xamante ne mooy maa ngi koy laaj mooy jamono ji ci mbirum nopp, mun naa ne moom nopp moom sëñ Cissé Yàlla suñu borom defal na ci loo xamante ne nii fi mu ne nii moom àdduna wër na képp, ñëpp xam na loolu moom ci yow.
Damaa dem ba tollu nopp foo xam ne sax daanaka ñu baree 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 bare damay jël saw tur rek ak saw sant.
Dëgg la.
Daanaka duma ci laaje turu waajur yi sax, daanaka laajatuma ko ci. Wante noom moom ba léegi wax dëgg Yàlla ñi ngi ci doon jëflanteel ba léegi ñoo ngi jëflanteeg ñoom ak ñeneen ak ñeneen. Alhamdulilah, ndax liggéey boo gis bu nekk rek da ngay ñaan Yàlla avancement.
Avancement, dëgg la.
Te damay wax ni man li ma gën a ragal mooy client bu bees, ndax kooku xamaguma, dafa ñëw pour xam si ma.
Dëgg la.
Ki ñëw pour xam si ma nag damay def retour pour ma xam ma.
Dëgg la.
Prix bi dama ko koy wàññil ba mu gisal boppam na bu gisee nag lu la neex après ñu xool nun koy liggéeyaate.
Dëgg la.
Bu ëllëgee bu ma soxlawaat dinaa ne ko nangam ak nangam laa la koy liggéey.
Dëgg la. Ndeysaan.
Wante noom moom am nañ ci yoo xam ne tey jii nii daanaka duñ ci tàyyi di wax, sagam danoo toll di leer la, dana war a leeral. Wante am na yoo xam ne tey jii nii buñ la ko liggéey la, moo xam tey jii nii da ngay bëgganteeg nit ku ñuul wala nit ku weex wala tubaab wala ku la amal njariñ wala koo xam ne sa jabar dafa divorcé wala sa jabar tey jii nii da ngeen a nekk ci ay rëng-rëng di xuloo guddi ak bëccëg.
Dëgg la.
Yooyu moom bu soobee Yàlla buñ si déggoo am na yoo xam buñ la ko defee bu soobee Yàlla soxna si du doon danay day bang bang bëgg génn kër gi dina ni mu toogaat. Bu dee koo xam ne nag gis la ak gis sa butit yi la yem, butitam yooyu la yemale, bu soobee Yàlla dina dem ba bu la déggatul wala bu la gisatul day am problème. Am yoo xam sax buñ la ko liggéey leen tey jii nii, moo xam sa soxna la wala jigéen gi nga nekk rek nga dem voyage yi bàyyi ko fi, day feebar, day feebar feebar ba kere ngay ñëw.
Dëgg la. Waaw. Kër gi.
Feebar yi feebar nag du feebar yoo xam du koy tëral, wante day nekk di feebar feebar yoo xam ne day tëddantoo ko nelawantu wala muy dikkale seen waa kër ak nga xam ne noob dëgg dëgg moo man loolu.
Dëgg la. Waaw. Dëgg la.
Fu mu nekk xelam ma day nekk ci loolu.
Dëgg la, dëgg la.
Xel ma day nekk ci loolu, bu la déggut du am jàmm. Mën na sax def ma bu la déggut day jooy ak yooyu noonu.
Ndeysaan.
Wante noom moom am nañ ci yoo xam ne gaaw na ay mbir lool. Waaw, wante nekkuñu ci di liggéey naa la ay 24 heures wala ay kii nangam, ndax Yàlla daa fiir ci nguuram gi.
Dëgg la.
Lii mën ngaa gis ni lii lu baax la.
Dëgg la.
Sa saa boo ko defee gis ci réussite, benn jour nga ñëw ni nangam rek, Yàlla ni ah man maa moom baat boobu.
Dëgg la.
Naagu maa ko moom, kon nit ki dinaa ko kii. Mooy waral kilifa diine day juum, kilifa aada day juum.
Day juum.
Parfois nga gis kilifa diine ku ne nangam nangam nangam, Yàlla ne ko loolu du am, ñu yóbbu ko vaar.
Dëgg la.
Tey Yàlla moo fiir ci ngorom gi rek, bu ko neexal loolu lépp am.
Dëgg la. Dëgg la.
Ndax kay wax loolu am na fu mu ko teg. Wante.
Wante daal noob am nañ ci yoo xam ni ñi ni jëflanteel xam nañ ko, wante buñ la ko defalee ci kàttanu Yàlla, yonent bi alayhi salaatu salaam, incha Allah da nga koy gis.
Incha Allah.
Waaw, bu soobee Yàlla.
Incha Allah bi sëñ Cissé, noonu rek la ñuy xamante ne waxtaan bi am na solo lool ci côté li nga xamante ne mooy ci côté noonu. Mais sëñ Cissé, tey ñu gis nga jël teg fi ay bidon ci yoo xamante ne day def saafara yi bokkut yi, ci lan lay dox yitte yi?
Waaw, bu dee bii moom day dox ci wàllu doomu aadama bi nga xam ne tey jii nii dafa yore lu mel ni àndandoo bu koy yàqal. Nga xam ne tey jii nii bu dee àndandoo boo xam ne tey jii nii da lay yàqal, nga xam ne tey jii nii mën ngaa dem ba sa place bi di liggéey, nga gis jigi ji place bi commencé di ruus di seey.
Waaw.
Wala nga yor alal ju bari, nga gis alal ji du yokk, day wàññeeku.
Day wàññeeku.
Bi saafara bi daa bokk ci li koy calmer, li koy dindi spécial, muy mbiru àndandoo. Beneen bi topp mooy ki nga xam ne tey jii day foowe awraam. Nga xam ne tey jii nii day toog, mën naa yor jéegam bu baax fii, wante muy foowe awraam ba daanu moo ko gënal muy sëy ak jéegam bi. Nga xam ne bu paree day réccu di jooy, ndax bàkkaar bi mu doon def neexu ko. Te nee na Sëñ Tuubaa daan na wax ne sobe day gàttalu fan. Surtout ma loolu nag ci ndaw yi la ëpp fi nit ñi, mooy ñi nga xam ne dañuy fooye seen bopp. Saafara bii nag bis boo ko jëlee, dañ lay wax nan ak nan nga koy defee, nan ak nan nga koy def. Bu soobee Yàlla boo ko defee, bu soobee Yàlla incha Allah da nga bàyyi loolu. Te li ci gën a yéeme, da nga koy raxase sa sàkkara rek. Bii mi da nga koy raxase sa awra rek. Wante bu soobee Yàlla bu la xel mi mayee tam pour nga laal ko, doo ñemee laal ak awra bi. Bu la xel mi mayee, saytaan dugg sam xel ni la laala sa awra, xiirtal la ci lool, yow doo ñemee laal sa sàkkara, ndax day mel ne xalu sawara la. Waaw. Kon nag képp koo xam da ngay foye sa bopp, wala jigéen boo xam ne da ngaa toog ay ati at mel ni ku dëju mënoo sëy, ñu xool ni àndandoo moo la ko teg, wala koo xam ne tey ji place bu mu nekk bu yàggee mu jóge fa, mu mel ni àndandoo moo ko def, lépp ci kaw seet lañ koy def, wala koo xam day fooye boppam ak yëpp rek, bu soobee Yàlla buñ la joxee butéel bi, bu soobee Yàlla dina la wax nan ak nan nga koy def. Te nii mu tuutee tamit jërta xeeb. Waaw, nii la seere, nii la amee njëriñ. Wante képp kun ko jox rek, bu soobee Yàlla incha Allah di nga ci laajaat. Waaw, di nga ci laajaat incha Allah bu soobee
Yàlla. Mais nag nekkul moom kese, am na yeneen yu fi nekkaat.
Waaye yeneen yi si nekkaat mooy comme bii nga xam ne bu weex la. Bii moom daanaka day dox ci wàllu lu mel ni cat ak yooyu, ndax doomu aadama yi boo xoolee cat dañ koy liggéey ci wàllu sulmaan yi ak nuuraan yi, muy wàllu sunguf ak alxuraan. Wante tey dama leen di andil boo xam ne tey jii nii ci sunguf lay doxe, boo xam ne tamit mën naa laa wax ni la njariñu kese la. Ndax dafa doon loo xam ne tey jii nii sunguf bii nga gis, nangami dëkk moom lañ wut, duñ wax lim bi. Buñ ko wutee pat dañ koy weer ba mbow, buñ ko weera ba mbow dañ koy wol, dëbb ko ba moo ko wol ko. Léegi nag sunguf bi mooy nekk ànd ak yeneen ak yeneen yoo xam ne tey jii nii moom la ñuy wolaale. Duñ wax secret yi nekk ci bande, dinañ ci junj. Buñ paree nag boole kaak moom defal la ko tey jii am ay alxuraan yoo xam ne moom lañ koy boole ci nga xam ne ci wàllum cat ci lay dox. Nga xam ne moom lañ koy booleel. Wante képp koo xam ne cat suñ borom defal nga amee cat rek, bul na ko joxe bu soobee Yàlla, mën naa laa wax ni la cat du denc doomu aadama bi ba set wicc. Wante cat mën naa dem wa wàññeeku ci doomu aadama bi ba doomu aadama bu ko cat daan tee muy am 100 000 wala 10 millions, mën nay dem bay am 9 millions wala 9 millions 500. Bu ko cat daan yàqal tey jii ni muy tëdd feebar, cat la mën naa dem ba feebaram dañ. Cat nag du denc doomu aadama, ndax tey ji mën ngaa sango waat cat léegi génn waat ñu catu la. Wante mën naa dem ba wàññeeku ci doomu aadama, wàññeeku goo xam ni du la jariña dara, lu la nit wax tamit du la jariñ dara, du la wàññi dara. Waaw, mën laa aar, mën laa lor, mën laa def dara. Loolu mooy cat lu wàññeeku. Wante sang ko ba mu sedd mënta, ndax Sénégal catus neen la. Boo génneen soloon sa jesneer bi rek génn léegi ñu catu la. Nga génn yor oto ñu catu la. Nga génn nangam nangam. Nit seetaan la ci TikTok bi catu la. Kon cat mënta dañ ci doomu aadama ba set wicc. Wante doomu aadama bi ne mën naa raxas cat ba cat tey jii nii nit ki bu ko catoote du bu ko daan def tey jii nii 100%, bu ko war na dal 100%, 20% la koy def wala 15%. Wante bideel bi buñ la ko joxee bu soobee Yàlla yooyu yëpp day fànq yooyu. Incha Allah.
Dëgg la, dëgg la, sëñ Cissé, loolu am na solo lool ci li nga xamante ne mooy ci côté cat. Xam naa ne butéel yi bari nañ fi kar, macha Allah. Waaw, gars yi yu bari na ay yitte yoo xamante ñu ngi ci ay mbóot yoo xamante ne temps bi moo mooy dañuy leeral yooyu. Dëgg la. Waaye sëñ Cissé, jamono ji nag nga doon wax ci politique lu am solo. Ñu gis que li nga xamante ne mooy discours président bi mu def barki démb, mu nekk tiitaange lool ci parti bi, mooy ci côté waa APR yi. Kay président nee na du demati li nga xamante ne mooy troisième mandat bi waxoon, moom du ko def. Day arrêté fii la nguuram yem, fa la koy yemale. Mais lan nga gis ci loolu, ci wax jooju?
Waaw Abu, ginnaaw loolu sax dañuy nuyu ñi nga xam tey jii nii ñooy sécurité Sénégal bi.
Waaw.
Dañ leen di nuyu bu baax a baax, di leen gàcce ngaalam. Wante discours président bi dafa bett ñu bari ba moom di ko def sax dakaa bett.
Dëgg la, waaw.
Discours bi mu def nag neexu ko, bëggu kaa def. Wante force mu def ko. Parti bii fii ma lay wax, parti APR bii, ñi xaman ni Macky Sall day bàyyi wala du def, day def discours bi déclaré ni day bàyyi du dem. Wallahi na xasim bari wutan. Bu dee kenn xam na ko ci ñoom sax.
Waaw.
Bu dee kenn xaman na ko ci ñoom, ñoom ñëpp am surprise bu mag. Ndax foogu na ni Macky Sall day bàyyi, ndax Macky Sall da leen a dugal ci boppam. Ba pare jël leen loolu noonu ay engagement yoo xam ne tey jii nii ñi ma wunoo arrière wane ginnaaw. Te Macky Sall jël na engagement yoo xam ne da ngay jàpp ne kii du arrière wane ginnaaw. Wante la tax mu reculer loolu waa APR ñoom sax xamuñu ko.
Dëgg la.
Waaw, nga xam ne discours bi muy def, salle bi mu toog gis nga mi ngi ñaq.
Dëgg la.
Mi ngi mel ni ku jaxasoo, ku patiné. Loolu nag nit dëgg koy xam.
Dëgg la.
Nga xam ne kii nekkul ci jàmm, nekkul ci sagom. Wante discours bi bett na àddina sépp, bett na waa Sénégal gépp nag. Wante Yàlla na ko ci Yàlla def mu jikko moom.
Mais sëñ bi, actuellement parti bi mooy APR, kan nga gën a yaakaar ne ñoom war nañ ko mën a teg?
Parti APR bi, ku ma gis, ñi ma gis ni Macky Sall, ñaar ñi gis naa ne Macky Sall moo ngi ciy wax ak ñoom. Muy Abdoulaye Daouda Diallo ak Amadou Ba.
Ak Amadou Ba.
Gis naa ne ñoom ñaar ñi président moo ngi wax ak ñoom pour jiital ci kenn pour mu dem élection 2024. Ñoom ñaar ñépp nag seeni biddiw taxawaay bi baax na.
Baax na.
Wante dina am koo xam ne nag ci ñoom ñaar day wor.
Dina am ko ci war.
Dina am ko ci war wala ñu war ko.
Wala ñu war ko.
Abdoulaye Daouda Diallo nag bu gënee góorgóorlu tuuti rek, yokkaat ay ñaanam bu baax a baax a baax a baax a baax. Gis naa nag mu ngi def ay ñaan bu baax nag Abdoulaye Daouda Diallo, gis naa ko moo ngi def ay ñaan bu baax. Bu gënee góorgóorlu tuuti tuuti, APR bu soobee Yàlla moom la ñuy jiital, ndax jox nañ ko bopp. Moom APR moom lañ gën a jox bopp ci kii Amadou Ba. Abdoulaye Daouda Diallo, APR moom la gën a jox bopp ci Amadou Ba. Bu gënee yokk ay ñaanam tuuti rek, gëm naa ne mooy dem élection 2024 présenté wu waa APR.
Waa APR.
Waa APR. Wante li ma la ciy wax daal muy Abdoulaye Daouda Diallo, lu mu mën a defaru na ko gën a defaru bu baax.
Incha Allah.
Bu ko defaroo, gëm naa ne APR moom lay jiital bu soobee Yàlla. Waaw. Wante li ma lay wax daal, bëri na ay candidature yoo xam ne danañ bokk ci élection yi, moom mooy ëpp ay candidature surprise yoo xam ne Yu baree bari, ay surprise yoo xam ne ba élection musa am Sénégal ba léegi, élection yi mooy ëpp ay candidature surprise.
yu bari.
Te day bari ay surprise yoo xam ne dana am. Bëri na ñoo xam ni kenn du leen yaakaar sax danañ bokk ci élection yi, te danañ bokk.
Danañ bokk.
Te danañ bokk.
Dëgg la.
Wante Abdoulaye Daouda Diallo bu gënee góorgóorlu tuuti rek, yokk ay ñaanam bu baax, ah, mën naa jiita parti bi de.
Mën na am dara.
Waaw, Abdoulaye Daouda Diallo, Amadou Ba.
Amadou Ba.
Ah ah.
Ah, dëgg la de. Mais taxawaay Sonko noo ko gisee?
Taxawaay Sonko liñ ciy wax ndimbalug Yàlla la. Ndax waykat dañu xama ko Yàlla samp doo daana xama nu mu ko waxee noonu ngóor si sekk.
Waaw.
Waaw, day ñëw ci moom. Taxawaay Sonko nag ndimbalu Yàlla la, ndax Yàlla mooy def naaj, suñ borom bu defee aw naaj nii, nga bëgg a jël suuf, saa boo jëlee suuf rek nëpp ci naaju feeñaat, da ngay xam, da ngay dem ba yoo xam ne lii mbiri Yàlla la.
Mbir Yàlla.
Waaw, wante Sonko tamit liñ koy wax muy na gën a fonk waa diaspora bi.
Surtout.
Waa immigré yi, seen bakkan yi Sonko leen ko gënal. Sénégal danoo nekk fii di wax, di génn di manifester wante li lim jaral waa bitim réew jërlu ko ñëw bitim réew, da leen a jaral xol ba pare ñuy génne seen alal di ci ñaanlu. Man fii keroog biñ ko jàppee Kaolack, dugal ko ci oto gendarme boobu, nit dafa nekk bitim réew yónnee ma alal ju bare ni ma ngir jëmi Sëñ Tuubaa nga ñaan ci ba buñ ko tëj. Ñu ciy def ay ñaan, di ci def ay ñaan, di ci def ba Yàlla def nii tey jii nii. Keroog si ta kër góor gi gii nii ànd naag nit koo xam ne ci bu ma waxan turam réew mépp ko xam. Te ci wàllum politique ci lay dox.
Dëgg la de.
Ma ànd ak moom ñuy wër cité kër góor gi, nga xam ne ni barrière yi cerclé kër Sonko gi. Policiers yi ni ñu ko cerclé noonu lañ doon def di wër, di wër, di wër, di am suñ mbir yi ni def. Te mbir yooyu ñu doon def, maa ngi ko jëlee suuf soosu, maa ngi ko jëlee ci Ginaar guy nen, ginaaru ordinaire guy nen bay boof. Xam nga ginaaru ordinaire guy nen bay boof, boo jëlee sa loxo dugal ci biir nen yi, da ngay gis ginaar gi day fonkile ko.
Waaw.
Di la cof. Nga xam ne boo nekkee ragal da ngay bàyyi.
Da ngay bàyyi.
Ndax cof yi day metti te firee ko bi mu firee ko dàq na ragal.
Dàq na ragal, dëgg la de.
Ci noonu nag nga koy jëlee, nga xam ne ginaar gi du randu, da ngay ronu ne ni jël suuf su tàng soos. Am yoo ko liggéeyal nag ba pare ñu wër foofu di jël suuf si di ko wëreelu foofu.
Dëgg la.
Nga xam ne tey jii ne ku mënta simpi kër googu doo ko simpi di ko yóbbu kaso.
Dëgg la de.
Wante mbiri Sonko dina am beneen surprise boo xam ne moo ngi suñ kanam ci 2024, yàggut dara. Ci élection 2024 am na beneen surprise boo xam ne mooy gën ci Sonko te mooy gën a neex ci Sonko boo xam ne moo ngi suñ kanam. Wante li askan wi tiit muy wàllu kaso yooyu yëpp moom, wax dëgg Yàlla, loolu moom garanté nañ ko ci. Li ci amaan nag mooy dàq moom.
Mooy dàq moom.
Waaw, mooy dàq moom.
Dëgg la. Xam naa ne sëñ Cissé, li ñu amoon ci ay waxtu jeex na. Te ku xam sëñ Cissé nag xam na tuuti nag ci côté làmb. Da ngay faral di làmb moom, làmb sa làmb la, da nga ciy faral di ñëw lu baree baree bari. Ah, parce que am na sa xale yoo xamante ne say xale lañ, dañuy bëre. Ah, mais jë demuñ am benn làmb ji bu taxaw, Eumeu Sène ak Tapha Tine.
Eumeu Sène Tapha Tine, làmb jooju daa war na taxaw bu yàgg. Daa tax man dama la wax naa ñaar ñaar ñi da am na ko ci ragal morom, wante mu loolu mooy làmb, Eumeu Sène ak Tapha Tine loolooy làmb. Démb gis naa ko sax nit ñi di ko kii, am nit ku ma woo sax di ma ko wax naa làmb taxaw na, comme ni ma koy waxee nii rek. Jëflanteegun ceeg kenn nag, wante ku ne Yàlla boole rek ñu jëflanteeg moom. Wante loolu mooy làmb. Dañuy xool ñaari poids lourds yi baax yoo xam ne buñ ko tëggee, askan wi dana seetaan làmb ji neex ñu tëgg ko.
Dëgg la.
Tapha Tine ndaw la, Eumeu Sène ndaw la rek, te làmb ji neex la nekk, ndax kee taq ci rib de, kee tay si nga.
Tey si nga.
Kon ñaari dof ñooy bëre ci seeni waxin.
Dëgg la.
Kon nag ne Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm daal. Wante Abu, li ma lay wax, réewum Sénégal mi yàgg naa laa wax ne la jàmm ci lay mujj, jàmm ci lay njëkk.
Waaw.
Lu metti metti day am jàmm, ndax maam borom Touba fi tëdd.
Dëgg la.
Maam Alaaji Malick moo fi tëdd. Maam Baye Ñas moo fi tëdd. Baye Laay moo fi tëdd. Kon réew mi day am jàmm. Waaw, day am jàmm. Nee naa bu Touba amee jàmm, maam borom Touba nga fa.
Waaw. Waaw.
Bu Tiwaawan amee jàmm, Alaaji Malick nga fa. Bu Ñas, Kaolack amee jàmm, Baye Ñas nga fa.
Dëgg la.
Kon nag Dakar day am jàmm ndax Baye Laay fi tëdd.
Baye Laay fi tëdd.
Baye Laay fi tëdd, daa war a am jàmm.
Daa war a am jàmm.
Kon nag Yàlla na réew mi gën a yokk jàmm ji.
Amiin waay.
Élection 2024 yi dana nekk élection yoo xam nag mooy gën a tàng élection yi fi aman yépp nag.
Ah.
Te dina am ay moor yoo xam ne tamit dinañ am avant élection yi. Waaw, ci biir élection yi ñuy waaja rek dina am ay moor yoo xam dina ci am. Lépp ci élection yi leen, ndax candidature yi ñi war a dem nga xam ñoo nekk ay surprise yu bees.
Waaw.
Ñoom la gàllaaj jaral lu ne. Ñooñu nag buñ defu ndànk ñooy reylu nit ñi.
Ñooy reylu nit ñi.
Ñooy reylu nit ñi.
Dëgg la, sëñ Cissé.
Kon maa ngi ñaax ndaw ñi. Élection yi ñuy jëm, Nan def attention bu baax a baax.
Nañ def attention.
Bu la benn politicien jaral di la woo naa la kaay ànd ak man di la sacrifier, bul ko nangu, ndax boo ko defee bu nekk rek da nga sacrifier sa bopp boo amul gàllaaj. Nervi yii nan maytu seen bopp, lin daj ci marché yi doy na sëkk ak barke. Nan maytu seen bopp.
Dëgg la.
Nan maytu seen bopp te xam ne ñoom ñooy ndawi ëllëg, ndax kun ci fayal 1 million fi nii nii 1 million jeex na tàkk.
Jeex na tàkk.
Kun ci fayal 500 000, 500 000 jeex na tàkk.
Dëgg la.
Ka nga doon xeexal mooy Macky Sall, tey jii nee na day bàyyi.
Waaw.
Tey jii ci jàmmam la nekk, yow yaa ngi ci ñin ci tëj, ñi ngi ni ñoom ñëpp am problème, andi seeni bopp jafe-jafe, andi seeni mbokk jafe-jafe. Keroog manifestation bi am doomi yëmbal yi ñu jàpp, xaaj bu bari maa leen doon defal intervention pour ñu ñaan Yàlla pour ñu bàyyi leen.
Dëgg la.
Xam nga tamit loolu dafa métti, buñ la jàppee say mbokk duñ sonn di sonn di jóg, yooyu yëpp dafa métti daal.
Dafa métti, dëgg la.
Kon abi nag ñoo ngi ñaaxaan ndaw ñi en tant que ndaw moo toogaat di leen ñaaxaar rek. Seen moroom taalibe rek moo toog di leen ñaax. Ñoo ngi wàcce foofu suñ kàddu bu baax, di ñaanalaat suñ Muntaxa, Yàlla yàggal ko fi tam wér.
Amiin waay.
Di ñaanal tarixa yëpp, Tijaan, Xaadir, Laayeen, Ñaseen, ñëpp, Yàlla yàggal leen fi lool te nu wér.
Amiin waay.
Di nuyu waa bitim réew, di leen wax ni tabaski gi gis nañ lépp. Wax dëgg Yàlla, taalibe yi gis nañ lépp daal.
Ndeysaan.
Ndax nee naa am xaalis am nit ñi tamit neex na.
Dëgg la.
Wante am xaalis neex na.
Waaw.
Am nit ñi tamit ne, wante boole ñaar yëpp a dàq. Am xaalis am nit ñi.
Am nit ñi, dëgg la.
Waaw, moo dàq.
Ndeysaan.
Ñoo ngi leen di gërëm bu baax, di leen ñaanal ñoom foofu ñu nekk, bàyyi seen ak njaboot, yal na leen Yàlla taxaw ba ñibbisiwaat.
Amiin waay.
Yàlla defal leen jàmm ak tawféex.
Amiin waay.
Képp koo xam tamit am nga ci jafe-jafe kayit, bu soobee Yàlla boo ñëwee ñu jàppale leen ci kàttanu Yàlla, ndax man damaa am ñeental ci ci waa bitim réew yi.
Waaw. Dëgg la.
Tukki woon sa njaboot ginnaaw dafa métti.
Dëgg la.
Te nga bëgg a ñëwaat ci réew mi mu leen ay kayit kese la tee, loolu daa métti.
Dëgg la.
Ñoo ngi wàcce suñu kàddu di gërëm ñëpp. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.